Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi dañuy wax ci ay ndénkaan yoo xam ne nii yu ama am solo la te doomu aadama bi di ko war a bàyyi xel. Ñuy wax ni alxaddabu awaluhu jununun, maanaam nit ki bu meree njëlbeenu meram day dof. Naan nit ki bu meree rek dof na. Wa axiruhu nadamun, waaye mujjantalu mer réccu rek moo cay topp, ndax dem na ba dof, tàggoo xelam, buy jëfati du xamati lu muy jëf. Bu ko defee lépp lu mu jëf bu paree rek da koy daal di réccu. Moo tax ñu naan mer bu la fekkee nga taxaw na nga toog, boo toogee na nga tëdd, wala bu dee julli sax li gën muy noppite mën a daal di jàpp ji. Ñaareelu ndénkaan bi ñu ni làmmiñ dafa nooy, amut yax, waaye noonu muy nooye ñàkk yax noonu la mën a faagaagale aw xeet. Wa lisaanu laysa lahu xisaamun lakinahu yaqtalu umamun, maanaam aw xeet mën na koo faagaagal ak làmmiñ lool noonu muy nooye. Ñaata ci ay dëkk ñoo geer wala ñoo xeex, ñoo rayante ci famille, ñu dema dem sax ba duutuñu tuddante. Lan moo ko waral? Mooy làmmiñ la ñu génne ci seen làmmiñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki bu gëmee Yàlla, gëm bis penc, nay wax lu baax rek wala mu noppi, ndax bu ca dollee rek la leen mën naa daal di ñëwaat. Ñu ni dund gi doomu aadama ak dundam, maanaam buñ ko doon nettali mu nekk xissa, dañ naan xissa bu gàtt la boo xam ne nii kenn du ci jël taa, ndax gàtt gi nga xam ne moom la gàtt. Ndax dunduk doomu aadama dafa bàyyikoo ci suuf, ñëw ci kaw suuf, di delluwaat ci suuf. Min turabin ala turabin ila turabin, kam ne ko alquran waxe: minha xalaqnaakum wa fiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon looloot jullit bi war koo bàyyi xel. Kon dunduk doomu aadama nekk na loo xam ne nii lu gàtt la. Ñu ne xisaab, ñu ko alxuraan di waxe, wax ni doomu aadama bi dees na ko xisaab. Xisaab nag ñaar rek moo ci mën a am: ñu xisaab mu jub, ñu daal lay def ab yool, wala ñu xisaab mu dëng, am mbugal ñëw. Suma xisaabun fa sawaabun aw xiqaabun. Lool rek. Même addina bi sax, nit ki buñ ko déggee dara di ko xisaab, maanaam di ko régler, ñaara ci am, maanaam ñu xisaab ko, bindal ko jayit, maanaam lu baax la wala xayri jayit, wala normal la wala normalu. Ëllëg yowmal xiyaama ne xisaab bi loolu lay doon. Mu ne kon na nga dund sa dund te Yàlla rek tax. Boo ko defee da nga bokk ci ñi gën a texe ci mbindeef yi. Fahis xayaataka lillahi, maanaam sa dund na nga ko dund rek te Yàlla rek tax. Takkun ashadu xalqillah wala ashadu xalqin lillah, da nga bokk ci ñi gën a texe te Yàlla rek tax. Kon doomu aadama ak dundam, bu koy dund naka dund rek te Yàlla tax. Tomb ñuy jeexalee, dañuy wax ni am réew bu ko Yàlla nattoo ba réew ma am fitna, maanaam nekk ci xare, maanaam bu ñu demee ba nattu ab réew, réew ma nekk ci xare, nee na ñi ñuy woo ngir ñu défendre réew ma mooy ñi ñàkk ñi. Hindama yabtali'u al watanu bil arbi yastaduuna al fuqaraau li difaahi anil watani, maanaam ñi gën a néew doole rek ñoom la ñuy woo ngir ñu taxaw xeex ngir défendre réew ma. Waaye buñ demee ba xeex ba jeex, wa hindama tantahi al arbu yastaduuna al axniyaau li taqaasum, maanaam buñ demee ba lépp dal nag, ñan ñooy séddoo? Mooy ñu am ñi. Loolu nag boo ko dee xool mooy réew mu mën a doon nag, fitna ba ña cay gën a loru mooy, buñ ko dee tudd, mooy ña gën a ñàkk, ña gën a suufe. Buñ demee bañ ni nañu négocier, Yow fa ñuy négocier sax yow doo fa teew, te lépp luñ fa négocier dalay concerné. Bu ko defee nag moo xam arrangé na la yow mi doon xeex wala arrangé wu la. Bu ko defee yow nag duutoo xamante la cay dem. Kon képp ku lay woo ci fitna rek moom na ca jiitu, da ngay gis ne moom du ca jiitu. Te buñ demee bay woote pour négocier ak di partager gâteau bi wala ñuy joxe cër yi, yow mi doon nekk ci mbedd mi di sànnee ka xeex ak wala ñu di la ñuy toj, yow doo ci bokk. Bu ko defee koom yaag yépp ya des yépp ñoom rek ñoo koy xëccoo seeni biir, yow na nga delluwaat fa nga ne woon. Nga xam ne yow dafa mel ni ak jumtukaay nga doon, maanaam bu ñu doon wax dañ naan la kuddu nga doon, maanaam saa yi ñu la it soxlaa rek woola raxas la ba nga set, utiliser woo la, buñ ci paree tegaat la ci ruq. Nga xam ne ci fitna rek lañ lay woo, waaye kaa ñu séddoo li ñu moom yow doo ko dégg mukk, waaye génn leen ngeen xeex rek ngay dégg. Kon nag kooku muy ndénkaan bu am solo, ñu koy bàyyiloo xel ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lépp lu ci jub rek borom bi la, lu ci dëng it ngeen jéggal ñu ko bu baax.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.